Verset wala nga ne leen suura 46, wala duñ ko xam. Jàpp nañ ne sax tur yooyu sax ñoom xamuñ ko, duñ koy sax waxee. Te buñ ne la ban suura la, boo waxut numéro bi sax ñu jàpp ne yow da nga mënut alquran, danga ko mokkalut. Ma ne li baax na trop nag, waaye li jaroon a gën a sonnee nag mooy nga xam saar wi nu mu tudd, ndax numéro yooyu ay nit ñoo ko sos gannaaw si gi. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne ci moom la alquran wàccoon, moom saar wu ne da ko joxoon aw tur. Saar wii ci jamonoom ak ci jamonoy saxaaba yi tuddul woon 46, waaye mu ngi tuddoon suuratul ahqaaf. Soo demee bay góorgóorlu bay jàng alquran, kon jéem a la xam turi saar yi. Xëy na xam numéro yi wàññiwut lu bari, waaye nag turi dëggantaan yi moom mooy turi saar yi. Suuratul ahqaaf kon la tudd. Kon yéen a ngi fekk ci page 502 ci saar wi nag, comme ni ko Abu Suud waxee ci tafsiram ci ay njariñam ak ngëneelam, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suuratul ahqaaf képp ku ko jàng, Yàlla dana la bindal buñ kontee peppi suuf yi, peppi suuf yi ne ci àddina, salañ seen pepp yi, bo buñ ko kontee ba ne nangam ñaata la, fukki loola Yàlla dana la ko bindal ci tuyaaba. Loolu Yàlla lottu ci, Yàlla ku bëri xéewal la. Kon nag donte da nga koy ijji di boole, wala nga woo benn taalibe ne ko dama bëgg suratul ahqaaf laa bëgg nga jàngal ma ko, moom waxu la ne ci benn jataay nga ñëw mu di la ko sax par benn baat ngay wax, ba mu pare nga ut loo ko neexal, su xajut ci benn bés, bés bu set mu jaar fa, loolu sax jar na ko, wax dëgg Yàlla, ndax li lay xamal ne jar na ko, boo demee ba yowmal xiyaam foofa nga koy soxlaa. Kon saar wi Màkka la wàcc, ba mu des qul araytum in kaana min indillahi, wax nañ ne loolu moom Madina la wàcc. Fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusuli, moom itam nee nañ Madina la wàcc. Wa wassayna al insaana bi walidayhi, moom itam Madina la wàcc. Nee na ñetti laay yooyu ñoo ci wàcc Madina, waaye su ko moyee li des Màkka la wàcc. Moom nag saar wi 54 aay la. Bismillahi, maa ngi tàmbalee sama wax ci turu buur bu tudd Allah. Arrahmaani mooy xéewal bindeef yépp ci àdduna, arrahimi mooy yërëm jullit rekk ca àllaaxira. Xaamiim, xaamiim, Yàlla xam lim ci jublu. Tanzilul kitaabi, wàcceg téere bi, min Allahi, mu ngi tukkee fa Yàlla, al azizi may aji not ci nguuram, alxakimi may aji xereñ. Maa xalaqnaa, binduñu, assamaawaati asamaani, wal ard ak suuf, wa ma baynahuma ak seen diggante, illaa bil xaqi, lu dul ci dëgg. Nee na asamaan ak suuf ak li ci seen diggante yépp ci dëgg lañ ko bind. Kon wa ajalin ak ab dël musamman bu ñu tudd, lenn lu ci nekk fixé nañ ko dat boo xam ne bu jotee foofa la yem. Foofu Baay wax na fi ne mu'tazila dañoo réer foofu. Mu'tazila benn kuréel la ci biir jullit ñi. Ñoom dañoo ute ak ahlu sunna ci ay dégg-dégg ni ay jullit lañ, alquran ak xadis lañ gëm, waaye nag nañ koy déggee ak nañ koy taawilee fa lañ utee ak yeneen jullit ñi. Ñoom dañoo wax ne kon baatil mooy lépp luy caaxaan, moom Yàlla bindu ko. Yàlla daal lim bind mooy xaqu, parce que lii la, loolu la aaya bi wax: maa xalaqna samawati wal arda wa ma baynahuma ba illa bil xaq. Ñu ne kon lépp luy baatil rek, bu ñuy lim li Yàlla bind duñ ko ci boolewaale. Ah, baatil baatil la, waaye nag Yàllaa ko bind, ndax Yàllaa bind lépp. Mu joxe ci nag misaal mu ama am solo, daf ne xataa tey su fekkonte ne da nga ne maata zeydun te fekk zeyd deexul, li nga wax moom baat bi, jëmmi kàddu gi moom dëgg la, ndax Yàllaa ko bind, parce que ba nga ne maata zeydun rek mbindeefam Yàlla la. Kon te Yàlla lu mu bind ci dëgg la ko bind. Maanaam ma nga ca jublu nag moo nekk baatil, moo amut, waaye maata zeydun ji moom dëgg la moom, ndax lu Yàlla bind dëgg la. Waaw, loolu moom laa doon wax ay nit ne leen boo seetee li wolof di wax fen, aw waxin weneen waxin la, mooy ne li waa ji wax dëgg la, waaye feneen la doyee dëgg. Ala sabilil misaal, fii ma nekk nii tey, bu ma nit laajoon dama ana sëriñ bi, ma ne mu ngi ci néeg bi, buñ ko vérifié dañ naan ah, li ma wax de amut. Li ma wax nag dëgg la, waaye feneen la doyee dëgg, parce que am na néeg bu mu ne. Keroog ba mu fi ñëwee ne ci néeg bi it, booba bu ma fekkoon foofa laa ko waxee woon dëgg la. Kon li nga wax mën naa doon dëgg, waaye feneen la koy doxee. Loolu kat dafa dëppoo, dafa moog li Baye wax. Baye dafa wax ne ba waa ji waxee rek jëmmi kàddu ga ak lu mu mën a doon, loola moom xàqu la moom, waaye nag maanaam mañ ca jublu mooy nekk baatil, mooy wér wala mu ñàkk wér, waaye Yàlla moom lu mu bind am na. Kon nee na Yàlla lu mu bind ci dëgg la ko bind.
Waaye it nag dafa am ajal musamman, mooy leen lu ne da am fu mu ko fixé. Walladina, ñi nga xam ne kafaru, weddi nañ nag ñoom, mu'riduuna, way dummuyu lañ, amma unziru, ca lañ leen di waaree. Yéefar yi moom lépp loo xam ne ñu ngi leen koy waaree nanguwuñ koo déglu, dañ koy dummóoyu. Qul, waxal ne araytum, ma laaj leen, maa tad'uuna, li ngeen di jaamu, min dunillahi, walis Yàlla, aruni, xabaare leen ma, maada xalaqu, lan lañ bind, minal ard, ci suuf. Yéen xiram yi ngeen topp di ko jaamu, dama bëgg ci suuf si ngeen wan ma loo xam ne xiram bee ko fi def. Am lahum, wala boog dañoo am shirkun, ak bokkaale, fi samaawaati, ci asamaan yi. Itooni, dikkee leen ma nag, bi kitaabin, cib téere, min qabli haada, bu jiitu lii, aw asaaratin, wala njeexit, min ilmin, ci xam-xam, in kuntum, dem nekk ngeen, saadiqina, di wax dëgg. Dafa wax ne yéefar yi ñoom, soo leen laajoon, boo leen laajoon ne leen li ngeen di jaamu lu dul Yàlla, wan leen ma lan lañ bind, laaj leen loolu, lan lañ bind ci kaw suuf, wala ndax dañoo am ak bokkaale boog ci asamaan. Waaw, léegi-léegi nit tànn nit ne man mooy sama royuwaay, ci moom laay tënku, moo ma yóbbu ci Yàlla, mooy sama sëriñ ala sabilil misaal. Laaj ko maada xalaqu min al ardi, yëfi àddina yii ñu xam, teraangay àddina yii ñu xam, ndax am na loo mën a wane loo xam ne nee nga ci sëriñ bi nga ko jëlee? Maada xalaqu min al ardi am lahum shirkun fi samawaati, wala boog sax ña nga xam ne ñoom dañoo am ay xibaar yuy jógee ko ca Yàlla ca pays ya, ndax loola mën nga caa wane leen. Waaye ku topp nit war a am loo wane loo ko mën a toppee. War ngaa mën a wane loo xam ne lu zaahire la, lu nit mën a teg bët la. Ñi xamut luy mbiram Yàlla, xamuñ luy mbiram diine, boog ñu xam ne ah, kii kat waa ji soppi na ko parce que nii la meloon, léegi nii la mel. Wala boog ya nga xam ne góor Yàlla yi ñoo ko xam, boog mu xamal la ko. Waaye moom daal buy ci boor bi zéro, buy ca boor bale zéro, wax dëgg Yàlla loolu nag jar na seetaat. Nit kuy ànd ak moom daal war na am lum la defal, war na am lum la yokkal. Nee na it ba tey ñëwel indi leen ma benn njeexit ci xam-xam. Loolu laay wax toujours ne gis nga xam-xam am na solo de. Ndeke daal loo man di def ak lu mu mën a doon, góorgóorlu ba lu mu bon bon boo nga sukkandiku ci xam-xam, lu mu bon bon fexeel bu basé ko ci xam-xam. Ndax gis nga même ñii di bokkaale sax, Yàllaa ngi leen di laaj ne leen indi leen ma ab téere bu ñu wàcce, wala boog njeexiti xam-xam boog. Kon nga déggee ci ba tey ne xam-xamu diine ak xam-xamu àddina am na de. Bi kitaabin, loola pour xam-xamu diine tax ñuy wax. Asaratin min ilmin nag, yeneen xam-xam yépp mën naa duggaat foofu. Kon yéen ñi jaamu, wan leen ma lenn ci li nga xam ne njeexit la wala téere, bu fekkee li ngeen di wax dëgg la. Man adallu, wa man adallu, kenn gënta sànku, mi man ci koo xam ne yad'u, dafay jaamu, min dunillahi, leneen lu dul Yàlla. Man koo xam ne, wala nga ne man loo xam ne laa yastajibu lahu, du ko uyu, ilaa yawmil qiyaamati, ba keroog bés penc. Mbooleem ñi sànku, ki ci gën a sànku, kenn gënta sànku koo xam ne ma ngay jaamu koo xam ne, wala ma ngay jaamu loo xam ne, ndax man dafay nekk mawsul li aaqilin, te yi ñuy jaamu nag yépp nag duñu aaqil. Loolu nag taglib la, loolu ci ilmul balaaxat, loolu taglib lañ koy tuddee. Léegi nag taglib boobu lan la? Majaas la de. Ndax lan? Jaamukati xiram yi dañ ko daan melal melokaanu tamyiz ngir seen ak ñàkk xam. Dégg nga de, mu fekk leen ci loolu ne leen kon boog xamal naa leen ne li ngeen di jaamu ngir comme yéen da ngeen a jàpp ne am na xel, wala ki ngeen di jaamu comme da ngeen a jàpp ne am na xel, képp ku kuy jaamu loo xamante ne ba yowmal xiyaam du la tontu, mooy ne kon du la mos a tontu di. Gannaaw kii jaamu moom, kii li tax muy jaamu xiramam bi, moom dafa gëm ne njariñal àdduna ci moom la tënk tax mu koy jaamu. Buñ demee ba àllaaxira te yëfe sottiwut, kon amalu ko njariñ di. Kii jaamu ngir Yàlla itam ak bés penc, la muy jaamu yëpp kat na am njariñ balaa bés penc, waaye buñ demee ba bés penc xas taxaw, ban njariñ lay amati? Kon nag mu ne te ñoom la ñuy jaamu, laa yastajibu lahu ilaa yawmil qiyaama, ba bés penc du ko nangul, du ko uyu. Kon bu boobaa mooy jaamu ga amul njariñ rek. Waxum te ñoom sax xaafiluna, way sàggane lañ, an du'aihim, ci jaamu gi ñu leen di jaamu de. Ñoom far ndeysaan yëguñu woon sax ne gaa yaa ngi leen di jaamu di. Ma ab bant ku koy yett teg ko fële di ko jaamu, loo xam ne fam nekk bu fa jógee yaa ko fa jëlee, ba pare nga ne mooy sa boroom, bant ba yëgut tinut di. Mbokk yi, yéen a ngi ci Xawsul Bariyati FM di leen dégg, di ñu déglu ci jataayu tafsir bi. 15 heures te mooy 3 waxtu dem na ba tegal 12 simili. Ñu ngi profité di nuyu suñ bokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre ci Facebook bi, El Hadj Ndiaye, Ousseynou Lo, naka noonu Baye Ndiaye ak Habibou Diop. Ñu ngi leen di wax tam marhaban bikum. Nee na kon ñooñu bu yowmal qiyaamee ñoom yëguñu woon sax ne gaa ngi leen di jaamu di. Wa ida xushirate buñ fangee annaasu nit ñi, kaanu danañ nekk ñoom ñañ doon jaamu lahum ñee leen aadaan di ay noon, wa kaanu danañ nekk itam kaafirina di weddi bi ibadatihim ci seen ak jaamu. Ñoom buñ demee ba àllaaxira ba fañ gënoon a soxlaa nag kiñ doon jaamu, foofu la ñuy mujj nekk ñoomu neen di ay noon. Ñoom ñiñ doon jaamu far ne bu ñu kenn waxkat ñun kenn toppuñu woon ña leen doon jaamu, ñu buñ ne ana seen xiram yi, ñu ne yét dalloo an na ñun koy jaamuwuñu woon dara, ñoomu neen ñuy weddi wante foofu. Dafa am foofu buñ fa tolloo dañ naan Yàlla ñii lañ doon jaamu ñoo ñu réeral. Su ko defee ñeene déedéet, yéen kay jaamu leen ñu woon. Buñ demee ba xam ne problème am nag buñ leen laajatee nag ñu door a weddi ne déedéet, ñun jaamuwuñu woon dara. Ida tutla bu fekkee jàngeef na alayhim ci ñoom ayatuna suñu alquran, qaala tontu alladina ñi nga xam ne kafaru weddi nañ lil xaqi ñeel alquran lamma jaahum bam leen ñëwalee, lan la ñuy tontu? Dañ naan haada li sixrun ak njabar la mu biinun goo xam ne aji biir la. Nee naa la fu ñu waxee saaxirun yonentu sallallahu alayhi wa sallam lañ ci jublu, waaye fu ñu ne sixrun alquran lañ ci jublu. Fu ñu jàngee alquran ñu xam ne wax ju mel nii mënuñ koo wax, ah lay jeex na di. Ndax kat boo ne lii du waxi Yàlla, lii du waxi dara, ñu ne la waxal lu mel noonu doo ko mën a wax. Moo tax nag ñu njëkk ndënd ca ràndang rek ne waaw kon sax xam naa ne kenn mënu ko wax, waaye nag boo gisee mu demee nii ak njabar la moo tax. Am yaquluuna wala boog ndax dañuy wax ñoom yéefari ne iftaraahu yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ko fent. Ñu ne daal yonent sallallahu alayhi wa sallam moo fent alquran. Way njëkk yi de buñ ko waxaan léeg-léeg sax nga nangul leen ko, ndax da ngay jàpp ne seeni xel foofa la waroon a toll. Waaye lay tumuranke nag mooy dañuy dem sax ba ci way mujj yi am ñu koy wax. Am na ci mustashriquuna yi benn waaye ci ñoom boo xam ne dafa wax ne Muhammad moo fent alquran, loolu la wax. Mu ne da koo jàng, mu ne mu ngi ko jàngee ci benn tëgg buñ doon wax Umayyata ibn Abi Sult, mu nekkoon Màkka, ca mbaaram ma la doon dem. Umayyata moomu dafa mokkaloon lu bari ci téere yu njëkk ya, di ko jàng mu di ko déglu, ci la ko mokkalee daal di ñëw daal di ne moom dañoo wàcce ci moom alquran, fekk lam jàngoon ca Umayyata la. Mag ñi mag a mag yooyu wax duñ ko sax tontu, amuñ sax jot googu. Waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo ne ci diggante bi ñoo xaw a mën a classé ak moom pour tontuwanteeg moom, tontu nañ ko. Waaye kenn ci ñoom daal tontu lam tontu moom a ci gën a neex. Moom dafa wax ne kon de Umayyatu moom xay dal na ko, lim mokkal noonu jàngal ko benn waay, waaje jóge fa ne Yàllaa ko wàcce ci moom ba àddina yépp topp ko, te Umayyatu moom kenn xamu ko, moom mu toog ca mbaaram ma rek ba pare nag jàngal waa ji loo xamante ne àdduna bi yëpp a ngi ko ci toppee, kon de moom kenn gënu koo ñàkk fulla. Mu ne waaye sax bu ñu wàccoon sax ba fa muy waxee téere ordinaire yi ñuy taalif, téere sa ca gën a ndaw, doo dégg mukk ku ne téere bi bi ma koy taalif ca grand place ba lañ toogoon di waxtaan ma bindee ko fa de, doo ko mës a dégg. Wala yoonu marché laa ko bindee. Képp ku bëgg a taalif da nga tëju, da nga beru, da nga concentré wu ab diir, taalif la ngay taalif ba yaakaar ne baax na, nga seet ñi nga gën a wóolu nga jox leen ko ne xoolal ma, ñu xool ba yaakaar ne baax na, te keroog buñ ko génnee rek nit ñi buñ la attaqué ba wutul nga daw wacc ko fa ne dootuma bindati. Nit ñi danañ la ci won ay njuumte yoo xam ne day mel ni yow ba nga koy bind da nga doon nelaw, te téere bu ordinaire lay doon. Te gis nga sa téere boobu ab diir la ñuy dem rek jamono romb ko. Alquran ji nga xam ne xoolal ni mu bëree, xoolal bañ dalee ba léegi di ko jéem a firi, laaluñu ci dara lu toll ni pusa buñ sëpp ci géej. Ña nga xam ne ñooñu gën a fasaa, gën ñoo am xam-xam, gën ñoo balaaxa, Yàlla yanke wal leen ñoom ñëpp, buñ sëggee ci alquran lu ne danañ ko ci wax, te ba léegi ña ngi ci bàyyi loo xamante ne laalaguñ ko. Ba léegi am na lu kenn waxagut ci maanaay alquran, ndax am na loo xam ne jamonoom dëgg-dëgg sax ak seegut. Keroog bu jamonoom ak see nag la ñuy door a gis ne ah, ndekete kon lii mu ngi woon ci alquran. Téere bu mel noonu kon naka la xel di nangoo nit di ko taalif, di ko taalifee ci Sax du mbaaram ma moom sax de, waaye mbaaram benn borom atelier bu ne ci atelier yow nga dem di ko fréquenter, affaire ba ñëwalee la foofu. Loolu mu ne xelam ku nite sax waru koo wax. Wala boog bu fekkee am na koo xam ne kañaan jàpp na ko wala diingat jàpp na ko ba mu wax ko, ñam koy wax sax dañuy jàpp ne daf leen a yab, waaye loolu xel waru koo nangu. Kon moo tax mu ne buñ jàngee alquran ñi ne njabar la, ndax dañuy wax ne moom moo ko fent. Falaa tamlikuuna, du ngeen moom luy ñeel ma, minallaahi ci Yàlla, shay'an dara. Bu ma de ba fent alquran man, bu ma yàllay mbugal, yéen mën a lu leen ma dara bu boobaa di. Huwa Yàlla alamu aji xam la mu bi maa tufiiduuna ca la da ngeen bëbbu fii ca moom, mooy li ngeen di wax ci alquran, Yàlla xam na ko. Kafaa doy na bihi ci Yàlla shahidan seede bay nii dëgg diggante sama baynakum ak seen diggante. Man kat bu fekkee alquran jii dama koo sos, Yàlla doy na seede sama digganteeg yéen. Wa huwa moom Yàlla alxafuur mooy jéggale akoon bi, arrahimu mooy yërëmekat bi. Gis nga Yàlla moo bëri yërmande. Fii nga xam ne dem na ba, fii nga xam ne dem na ba yonentam bi mu gën a fonk ci yonent yi jàkkaarloo na ak noonam yi, ñii xuloo ba dara desut lu mooy seedeekat. Ba mu ñëwee di seede it, mbubbam xafuurun rahimun la sol. Mooy xamal ne ba léegi may na leen occasion sax pour baxal leen de. Loolu la benn boroom xam-xam wax, mu ne wa xashaatil aswaatu lirrahmaani. Mu ne gis nga Yàlla ni mu bëree yërmande, fi nga xam ne kenn saqatatut, ñëpp ngi jàq di parpari, kenn ku nekk yaakaar ne safara nga jëm. Mu ne foofu bu fay ñëw Rahmaan lay ñëwee. Waxut wa xashaatil aswaatu lil jabbaari, waxut wa xashaatil aswaatu lil qahaari, xanaa lil rahmaani. Mu ne loolu yëpp li muy tegtale mooy yërmande Yàlla ju yaatu. Waaye fii itam gis nga fii yonent di seede la waxee Yàlla diggam ak noonam yi, Yàlla baatab xafuuru rahim wala mbubam xafuuru rahim la sol, garaat boobu la capp ñëw pour seede si. Kon mooy xam le ne ba léegi rek ubbi na buntab yërmande. Xul waxal ne maa kuntu nekkuma bid'an di sos mina rusuli ci yonent yi, musuma du maa njëkk a nekk yonent ci yonent yi. Ndax yu bari sax ci lañ demee far murtat, ñu ne ah koo xam ne kay nekke moom xamut sax ëllëgam, ku xamut moom ci boppam sax xamut tayam, xamut ëllëgam, kon suñu ëllëg ñun nag nu mu koy xamee? Kii kay ndekete moom day làmbatu di dem rek. Waat foofu Busayri dafa waxoon ne kéemtaan gu rëy rëy bu feeñee ci nit ku rëy, boo sàgganee ña yore woon ngëm gu ndaw sax seen ngëm ga dañ koy mujj ñàkk. Moo tax mu ne wa taxadda fartaaba kullu muribin aw yabqa maa suyuli gusaaw. Yeneen gis nga bam ne dama rañaanoon dem asamaan, ña yoroon ngëm yu ndaw yëpp sax dañoo far weddi. Léeg-léeg mbir ñëw am ñu ca war a gëmee, waaye am na ñoo xam ne far ca la ñuy weddee. Dafa am benn boroom xam-xam, benn sufiyanke boo xam ne dafa wax ne Shashtari lañ koy wax, mu ne wa ayu wisaalin fi lqadiyati yuddaa wa kullu man fi nnaasi lam yad'u al am na. Nee na wa akmalu man fi nnaasi lam yaddaci al am na. Nee na ana naka la ñuy ootee dogal te ki gën a mat ci nit ñi sax moom woote wut ne am na kóolute ca Yàlla. Mooy mu ngi junj wax ji yonent nee na la adri ma yufalu bii wala bikum. Ah, nee na wa ma adri ma yufalu bii wala bikum. Yonent mi gën a mat waroon na mën a wax ne moom xam na ëllëgam, waaye dàq gi mu dàq ne xamut ëllëgam, loolu daf ñuy jàjji même su xamoon ëllëgam. Léeg-léeg nga gis benn kilifa goo xamante ne dañ koy interviewé di ko laaj ci menn mbir, mu wane ne xamu ci dara, fekk xam na ci, mais nag version officielle bi moom la bañ a jiitu, moo tax nangu caa xam dara. Moom ci xam-xam boppam xam na ko, waaye amu ci nag lu mu war a mën a yóbbu tasaare ko. Kon yonent bu xamoon ëllëgam itam, version officielle bi mooy Yàlla rek a xam lii ñëw. Am na sax ñu wax ne aay bi dañ koo folli, li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zambika wa ma taaxara moo ko folli, waaye boroom albaxrul madid nee na déedéet, loolu moom d'accordu ci. Moo tax mu ne wa huwa baidun wala yasixu nasx li annahu la yakunu illa fi l axbaar. Nee na nasx foofu folli ci loolu mënta nekk, parce que folli kat ba nga koy dégg ci alquran itam xibaar moom du folleeku. Nangam am na ba mu yàgg ñu ne folli nañ ko farut am, loolu mënta nekk. Di folli dafay doon ci ay atte, dee leen def nangam ba mu yàgg ñu gis ne maslaha laajatu ko, ñu ne léegi baleen ko, wala lii sax moo gën waaye maslaha laajagu ko, ñu ne de bu leen ko def, dem ba mu yàgg ñu ne def leen ko. Folli foofu lay dugg, waaye folli du dugg nag ci axbaar yi. Kon loolu mooy rek Yàlla moom dànkaafu na ko nekk ndekam yonent sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne xawma lan mooy xewi ëllëg ci sama mbir. Kon keneen it na moytu, même suñ demoon a dem ba Yàlla xamal ko ko moom it, waaye na yaru ci kanam yonent sallallahu alayhi wa sallam ne man xawma ko man itam.
In attabi'u, toppuma, ilaa maa yuuxa ilayya, lu dul lañ ma wax yu. Ah, kon moo lay xamal ne kon mbir a ngi foofu de. Mooy bu ma nekkoon man kese ordinaire, xaw ma dara. Ay nag comme dañ may wax yu te luñ ma wax yu ma topp ko, te wax yu gi am na lu ma xamal. Ah, kon nag bu boobaa mën nañoo xam ne am na lu ne ci moom leneen lu bokkut ak li ne ci nit ñi de. Mooy li ma la waxoon ne loolu la sëriñ bi waxoon ne innama ana basharun mislukum, waaye li ñu tàqale mooy yuuxa ilayya ji. Wa ma ana, déet man, ila nadirun, lu dul waaraate kan, mu binun boobu aji bir ji waaraate la. Qul, waxal ne araytum, ma laaj leen, in kaana, dem nekk na, alquran ji, min indillahi, tukkee fa Yàlla, wa kafartum bi, yéen ngeen weddi ko. Waaw kay, léegi nag suñ demoon ba alquran ji jóge ci Yàlla te ngeen weddi ko, waaw, lu ngeen foog ci seen mbir? Te wa shahida, seede na sax, shahidun, aji seede, min bani Israil, ci banu Israil, ala mislihi, ci kem lu mel noonu, te mooy Tawraat ja nga xam ne ca Yàlla la jógee, comme ni alquran jógee ca Yàlla. Moom jàngoon na ko ba pare te seede na ne kii lii di kii nii mooy yonente sallallahu alayhi wa sallam, ne lu mel ni lii gisoon nañ ko ca Tawraat, te kooku mooy Abdullah Ibnu Salaam, nga xam ne kenn la ci yahud yi. Fa amana, mu gëm moom Abdullah Ibnu Salaam, wastakbartum, yéen ngeen rëylu. Inna Allaha, naka Yàlla, laa yahdi, du gindi, alqawma, nit ñi, alzalimina, ñi de way tooñ. Ñu ne laaya jooju ci ñi waxoon ne ci Madina la wàcc, ci la bokk. Ba mu déggee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaay na ñëw, ñu ne ab yonent la, la ne xaaral ma dem, su ma gisee màndarga muy tegtale ne yonent la, man dama koy gëm. Mooy ñu ne mooy bés bu njëkk ba. Ba mu ñëwee ne jàkk rek la daal di ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ñu ne ko ah, yow waxoon nga ne boo gisee màndarga di, est ce que daf laa woon màndarga? Mu ne cëlmaay li mooy màndarga mi. Kii ku ne ko jàkk rek da nga xam ne du cëlmaay la kuy wax lu amut. Mu ne leen ba ma ko gisee laa ko xam ni ma xamee sama doom yi, wala sax nu raw noonu. Mu ne li alquran wax ne yaarifunahu kama yaarifuuna abnaahum, mu ne ni ma rawee, ni ma xamee yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, mu wóor ma ne mooy yonent bi Yàlla bi, moo raw ni ma xamee sama doom ji, ndax xaw ma yaayam wuruj na maam déet. Te kii moom amut sikki sàkk, wóor na ma ne yonent bi Yàlla la sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañ ne nag bi nga xamante ne gëm na noonu, wax yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko nag man damaa doon koo xam ne dafa am lu ma tekki foofu ci suma nit ñi, xam nañ ma bu baax. Léegi dama bëgg ma nekk benn place, nga oo leen, laaj leen man maay kan. Ñu wax maay kan ba pare, nga laaj leen nag su ma gëmoon lan la ñuy wax. Ah, léegi mu daal di nekk quelque part, làqu fenn. Ah, ñoom seen kilifa yi nag ñëw. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne leen Yàllaa ma yónni, di wax ak ñoom ba ne leen lu ngeen xam ci, xam ngeen ku ñëw Abdullah Ibnu Salaam? Ñu ne ko waaw, suñ sang bu baax, borom xam-xam boo xam ne moo raw ci ñun. Mu ne leen lu ngeen xam ci su duggoon ci sama diine? Ñu ne ko hee, kooku caaxaan këfu ko. Yow lii nga yore nii, ñi jàngut ngay këf de, ñi amut xam-xam, waaye kooku kay kooku du nit ak caaxaan rek. Abdullah Ibnu Salaam daal di jógee fa mu nekkoon, ñëw ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ñu ne ko ku bon a ngi nii, xamu dara, mu gën a bon ci suñ gaay yi. Gis nga kon lañ waxoon ñoo ko mujj weddi. Xam nga kon la waykatu arab ba doon wax ñëw na foofu de: madxun wa dammun fi makaanin waxidin min waxidin li waxidin ajabaani. Bari na lu muy dal nit nag, tagg ak xas ci benn place ci jenn jamono ji, tukkee ci kenn jëm si ci kenn. Ah, waaye loolu yéeme na de. Ñoom ñoo waxoon ne kooku ku baax la, am na xam-xam, waaye sur place ñi dellu ko weddiwaat. Saad ibn Abi Waqaas wax na ci ngëneelal Abdullah Ibnu Salaam moomu, nee na: maa raaytu machiyan yamshi ala al ardi wa rasulu yaqulu innahu min ahli aljanna gayru Abdullah Ibnu Salaam hada. Nee na musumaa gis kuy dox ci kaw suuf, yonent sallallahu alayhi wa sallam waxal boppam ne kii ci ñooñ aljanna la bokk, su mooy Abdullah Ibnu Salaam rek laa gis koo xam ne mu ngi dox ci kaw suuf, yonent sallallahu alayhi wa sallam ne kii ci ñooñ aljanna la bokk. Am na ñu ne nag mën naa am booba balaa muy bégal fukk yam bégaloon ca aljanna, bañ jógee Badar, ñam waxoon fukk yam waxoon ne ñooñ aljanna lañ, xëy na booba waxagul loolu, moo tax Saad ibn Abi Waqaas wax loolu. Wa qaala, wax alladina ñi nga xam ne kafaru, weddi nañ, wax nañ lilladina amanu, ñeel ñi gëm Yàlla, ne leen law kaana xayran, bu nekkoon aw yiw, maa sabaquuna ilayhi, du ñe ci njëkk. Mbokk yi, yéen a ngi déglu Xawsul Bariyati FM 92.5. Da ngeen ñu déglu itam bu ca kanamee ci Kaffrine FM 88.5. Yéen a ngi suivre itam ci Facebook bi, ci suñ page bi baye.com. Incha allahu da ngeen ñu jot itam ci yeneen réseaux sociaux yi, ci WhatsApp yi notamment, lu demee ni Majlisu Tafsir ak lu demee ni baye.com. Ñu ngi wax marhaban tam suñu mbokk yi nga xamante ne dugg si nañ bu yàggut ci groupe bu WhatsApp boobu di baye.com. Ñu ngi wax marhaban tam ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre fii ci Facebook bi.
15 heures te mooy 3 waxtu dem na ba tegal 27 simili. Ñu ngi ci Suratul Ahqaaf. Nee na yéefar yi dañoo wax jullit ñi ne leen lii bu amoon njëriñ du ngeen ñu ci njëkk. Law kaana xayran ma sabaquuna ilayhi. Ba tey ci jamono nit a ngi koy wax de. Wa id lam yahtadu, buñ gindee ko wut bihi ca loola, fa sa yaquluuna, danañ wax ne haada li ifkun, aw nar la, qadimin, wu yàgg. Bañ demee ba gindeeku wuñ, xamuñu ko, lañ ko weddi. Nit daal lum xamut lay weddi. Waaw, dégg nga li sëriñ bi wax, weddi néew xam-xam la de. Loolu Alquran la ndekete. Wa id lam yahtadu bihi fa sa yaquluuna hada ifkun qadimun. Bëri na ku naan nangam amut, fekk moom moo ca xamut dara rek. Te bàyyi bindoon na fenn ne wal ama laa yunkiru ala al basiri. Ah, jaaduwut de. Nee na silmaxa warta weddi kuy gis. Mu naan ko fii ak yoon, mu ne ko déedéet, yow da ngaa juum, seetloo ko, yoon waa ngi fii. Mu ngi ci jublu nag ki jàngut, xamut dara, warta nekk di werante ki xam. Suñ jamono ji nag loolu moo ci gën a xew, moo ci gën a tasaaroo. Li gën a tasaaroo ci suñ jamono mooy li ma déggoon Oustaz Alioune Sall doon wax, mu ne da ngay gis koo xam ne gëstoom ci lislaam yëpp 2 at la. Lim gëstu ci lislaam 2 at ci la gëstu. Mu ne tey nag xaddis boo ko wax, mu ne la c'est que xaddis bi wérut. Maanaam pour wan la rek ne la même ni ñuy prononcé sax baatab xaddis xamu ko, ba naan xaddis bi lay wax, xaddis bi wérut. Ñu ngi ñaanal suñu sëriñ, suñu xaritu sëriñ, suñu mbokk, suñu goro, suñu lépp, al imam Alhaaji Ousmane Cissé. Xissa bu ma nettali woon ba léegi daf may jariñ. Dafa ne dafa am waaju ko mos a sonal lool, koo xam ne beneen njàng la jàng, waaye nag mayu ko jàmm. Lu mu wax rek mu dugal ci xam-xam boppam. Mu ne ba benn bés mu ne ko: "Yow nag am na lu ma la bëgg a laaj, ndax yaa ma mag?" Mu ne ko: "Ah déedéet, maguma la moom." Mu ne ko: "Ndax yaa ma ëpp jom?" Mu ne ko: "Ah déedéet." Mu ne ko: "Ndax yaa ma ëpp xel?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Yooyu moom lenn war na cee mën a am, parce que yow ba nga juddoo dañ laa jàngaloo ji leneen, man ñi jàngaloo ji ma Alquran, ba fii ñu toll nga gën maa xam loola, gën maa xam lii, kon danga maa mag wala nga ëpp moom xel wala nga gën maa am jom." Mu ne booba la ko may jàmm. Waaye booy dox yooyu da nga ciy dajeeg yu baree baree bari. Koo xam ne lam jàng moom jàng na ko ba xam ko, boo ci duggoon mu ne la génn nga sa domaine. Waaye nag sa domaine bi de moom dana la ci fekk ba loo wax mu indi ci xalaatu boppam ne man c'est que gisewuma ko noonu. Mu mel ni daal affaire bi moom léegi lépp nag mbiram ay gis-gis la. Te dafa ci am loo xam ne nag buñ ca àggee du mbiram gis-gis. Moo ne loolu ñu jàng ñun ñoom ñëpp liñ bokk jàng de, loo ko xam-xam am na foo xam ne buñ fa àggee am na koo xam ne bu waxee kenn du ca teg baat. Loo jàng-jàng droit, ma ne la buñ demee tribunal ba juge bi prononcé ba pare, sa xam-xam ba la muy bëri bëri da nga wàcc nangul ko de. Kon nee na luñ xamut rek dañ naan lii amut. Kon weddi néew xam-xam la. Bëri na kuy weddi dara fekk ñàkk xam doo nga tax mu koy weddi, waaye bu xamoon dana xam ne lii war naa mën a nekk. Wa min qablihi, lu jiitu loolu, kitaabu Muusa, téere Muusa te moo doon Tawraat, imaaman, mu nekkoon imaam di royukaay, wa rahmatan, nekkoon yërmande ñeel way gëm yi. Wa haada, Alquran ji, kitaabun, téere la, musaddiqun, bopp aji dëggal la téere yi ko jiitu woon, lisaanan arabiyan, mu wàcc nag ci làmmiñu arab. Moo tax toujours dégg nga li ma lay wax, arab ak Alquran mënuñoo tàqalikoo. Képp ku bëgg a jàng Alquran da nga jàng arab, ndax ci arab lañ ko wax. Te boo ko traduire, ñoom ñoo wax ne tekkikat bu nekk rek workat la, ndaxte nit ki buy tekki li muy tekki ci làkk bi, fokk mu dugalaale ci moom ngëm-ngëmam bi, sentiment yi nga xam ne moo ne ci moom, bu koy sotti di ko ci sottiwaale sax du ko yëg. Waaw, dégg ngeen li waa ji doon nettali, ñu ne góor gi yàgg caam lam doon nettali ne waa joo xam dafa demoon ci daara ji jàng yàgg fa lool, balaa muy ñëw fekk na rakkam yëpp takk nañ ay soxna. Ah, bi mu ñëwee nag moom comme amagul jabar, moom ci tool paa bi lay xëy. Rakk yi nag ñoom comme am nañuy soxna, am nañuy ndëgër laay, ku nekk yaa ngi xëy sa tool. Mu ne ñu dem ba mu yàgg benn naar romb fa, daal di ne yoone kayfal xaal. Góor gi ne: "Ah, man de dégguma arab, waaye sama doom ji de moom jàng na arab." Ne ko: "Moo diw, lu kii naar bi lu mu wax?" Mu ne ko: "Naar bi daf ne bay yaa néeg, sama rakk yaa ngi ci seen tool yi nga di ma bayloo ba léegi." Loolu la naar bi wax. Góor gi ne ko: "Ah, kon de arab sakkan na." Wax dëgg, arab sakkan na. Kayfal xaal rek bu dee moo tekki loolu yëpp, wax dëgg arab sakkan na. Maanaam kon gis nga ba mu koy tekki rek moom yóbbaale na ci ay yëg-yëgam. Li ko góor gi di def surga te fekk ay rakkam a ngi nekk ay njaatige, naqari gi mu ko naqari ba muy traduire yóbbaale na ko ci. Képp ku tekki dara ciw làkk, soo ko bëggee soo ko bëggut, sa yëg-yëg yi da cay ànd te doo ko yëg. Moo tax boo bëggee xam Alquran da ngay jàngi Alquran. Mosoon naa laaj góor gi Baraam Jóob benn waay boo xam ne dañoo wax ne dafa tuub dugg ci lislaam. Benn tubaab la boo xam ne dafa taalif téere bu am solo ci taarix, wax ci seedeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, seede yu ama ama am solo. Alxaaliduna mi'atun a'zamuhum Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Bi ma ko laajee ne ko damaa dégg ñu ne dafa dugg ci lislaam, mu ne ma du njombe de, parce que gëstukat bu fekkee ne la muy wax dëgg la ci moom, bu gëstoo ci lislaam bu yàggee rek dana dugg ci lislaam. Mu limal ma benn usra bu nekk Égypte, ne ma ndax da nga leen di dégg di tudd ña muy tudd, xaw ma leen, ba mu tudd ci kenn, ma ne ko kooku danaa koy dégg. Mu ne ma nag benn famille bi la. Mu ne seen baay daf leen a waxoon ne leen bu ngeen bëggee mën a dëkk ak jullit ñi, comme duhu leen jullit, da ngeen leen di jàng ba xam seen diine ji, su boobaa ngeen di mën a jaamaarloo ak ñoom. Bu ngeen koy jàng nag, da ngeen di dem jàngi alquran ca làkk ba mu wàccee, bu boobaa ngeen koy xam. Mu ne ca gëstu yooyu far ci lañ gisee dëgg ba far nekk ay jullit. Pour wan la ne la pour nga jàng alquran, gis nga góor ga lam leen wax, boo bëgg xam alquran da nga koy jàngi ca làkk ba mu wàcc. Kon quranan arabiyan, loolu tax jàng ko ci arab gi am importance. Suñ demee ba mënuhut nag, nga xam yow bon li nga yor lan la, nga xam ne yow nusxa bi nga yor, version bi nga yor nekkut version bu officiel, bu mu la jaral nag yenn yi. Li tunzira, ngir nga waar, alladina ñi nga xam ne zalamu tooñ nañ, wa bushra, mbég day bégalit, lil muhsinina ñeel way rafetal yi. Mbokk yi, yéen a ngi ci Xawsul Bariyati FM 92.5, yéen a ngi ci jataayu tafsir bi. 15 heures te mooy 3 waxtu dem na ba tegal 33 simili. Ba léegi ñu ngi ci suratul Ahqaaf. Yàlla nee na mbégte ñeel na ñi nga xam ne ñooy way rafetal. Inna alladina, naka ñëpp ñi nga xam ne qaalu wax nañ ne rabbuna allahu, Yàlla mooy suñ borom, suma staqaamu, teñ jub ca topp ko, te firi woon nañ ko ci saar yi paase, falaa xawfun déet ragal alayhim ci ñoom, wala hum déet ñoom yaxzanuuna ñuy jàq. Duñ tiit, duñ ragal ci bés boobu, te bés ba bésam njàqarel de. Ulaayika ñooñu asxaabul jannati, ñooy ñooñ aljanna, xaalidiina ñuy way sax fiha ci aljanna ja, jazaan muy pay, bi ma kaanu ca la sabab si lañ nekkoon, yaamaluuna di ko jëf. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Bàyyi na loolu. Wa wassayna al insaana, nee na dénk nañ doomu aadama bi waalidayhi ci ñaari waajuram. Dénk nañ ko mu rafetal, xusnan ak rafetal. Dénk nañ ko mu rafetal moom doomu aadama jëme ci ñaari waajuram, ndax xamalat xamalatu ëmb na ko ummuhu yaayam, kërhan ci coono wala kurhan ci coono, wa wadaathu mu wasin ko kërhan ci coono, wa xamluhu ëmb ga, wa fisaaluhu ak nàmpal ga, salaasuuna shahran 30 weer yu mat sëkk la. Doomu aadama war na respecté yaayam ak baayam, war na leen a fonk. Mu ne ndax kat yaayam da ko ëmb, te ëmb ba da caa sonn, ba mu koy wasin da caa sonn, nàmpal ba da caa sonn. Loolu nag majaaz mursal la. Alaaqa bi mooy almujaawaratu, maanaam fisaal te mooy feral. Lam ci jublu mooy muddatu bi, muddab nàmpal bi la ci jublu. Noonu la ko borom i'raabul Qur'an waxee ci fan ak balaaxa ga. Nee na 30 weer a ngi noonu yoo xam ne sonn nañ ci moom. Loolu it beneen xam-xam génnee na fi ulama yi nga xam ne dañuy def tadqiq ci ilmu sharia, génnee nañ ci ne kon nit bu takkee soxna, sëy ak moom 6 weer rek, soxna si am doom, li sharia yi jàpp fii ak baay je waxut dara, sharia moom day jàpp ne baay jee ko jur. Loolu luy àtte bi, waxuma xam-xamu médecine, waaye sharia moom jàpp na ne kii ba kii doomam la. Moom su ko nangoo, sharia du wax dara, jàpp na ne doomam la rek. Su demoon ba bañ ko, su ndaw sa ne ko yaa ko jur, dañuy dem ci kanam yoon, te bu boobaa dañuy waat. Buñ waatul rek dañ naan ko yaa ko jur. Loolu fan la génne? Wa xamluhu wa fisaaluhu salaasuuna shahran. Nee na ëmb ak nàmpal 30 weer la. Te waxoon na ca suuratul Baqara ne wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna xawlayni kaamilayni. Waajur yi dañuy nàmpal seen doom yi 2 at yu mat sëkk, te 2 at yu mat sëkk 24 weer la. Te ëmb ak nàmpal 30 weer la, te 30 boo ci jëlee 24, 6 mooy des. Moo tax kon suñ demoon a dem ba nit am doom ci 6 weer gannaaw bu mu àndee ak jëkkëram, mën naa wax ne sama jëkkër moo ko jur. Su jëkkër ji ne waaw, sharia moom loolu lay compter. Moom jëkkër ji bu demoon ba ne nag juruma ko, ndaw si ne ko yaa ko jur, dañuy dem ci kanam yoon ñëwaat. Kon loolu itam ci xam-xam bi borom xam-xam yi génnee ci wax jooju, ci laaya jooju ci la bokk. Yàlla bind doomu aadama nag ci bind bu yéemu boobu nga xam ne boroom xam-xam yi indi nañ ci ay détails yu yaatu yoo xam ne te lépp nag boo xoolee da nga koy gis ci alquran. Nee na kon ëmb ba ak nàmpal ba 30 weer la. Loolu ñuy wax nii nag moo tax mu ne Seydina Omar ci jamonoom radiyallahu anhu dafa am jenn jigéen joo xam ne dafa sëy am 6 weer rek am doom.
Seydina Omar ne kii moom dama koy sànni, dama koy jam, parce que kat am na jëkkër ba pare te njaaloo na, ndax 6 weer kat ëmb du ci juddu. Ah, Seydina Ali ne ko déet, bu ko jam. Mu ne ko lu tax? Mu daal di ko jàngal laaye jooju, ne ko wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran, ëmb ak nàmpal 30 weer la. Mu ne ko waaw. Mu ne ko te wal waalidaatu yurdi'na awlaadahunna xawlayni kaamilayni, te boo gindee xawlayni kaamilayni, te mooy 24 weer, soo ko dindee ci 30, 6 moo cay des. Ñu ne Seydina Omar daal di wax waxam ji siiw ji ne laa ishtu fi qarnin laysa fihi Abul Xasan, Yàlla bu ma dund ci siècle boo xam ne Abul Xasan nekku ci, nekku fa, te mooy Ali ibn Abi Talib. Kon nee na ëmb ak nàmpal 30 weer la. Waaye gis nga tam ci kéemtaani Alquran, nee na boo demee da nga gis ne la Yàlla wax nii ne ëmb na ko ci coono, nàmpal ko ci coono ba ci diiru 30 weer. Mu ne boo xoolee day daal di dëppoo ak xadis ba waa ji ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko man abarru, ana kan laay baaxee? Mu ne ko ummuk, sa yaay. Mu ne ko kan ak kan? Mu ne ko ak sa yaay. Mu ne ko ak kan? Mu ne ko ak sa yaay. Mu ne ko ak kan? Mu ne ko ak sa baay. Gis nga kon bi mu waxee ne wa wassayna al insaana bi walidayhi, tudd na fa ndey ak baay. Kon xanaa ku ne jox na la benn. Waaye nag dellu nañ indiwaat yaay nag ne xamalathu kurhan, muy ñaari cër, wa wadaathu kurhan, muy ñetti cër. Kon yaay am na ñetti cër, baay am benn cër. Mu ne loolu aaya bi day dëggal, day dëppoo ak xadis boobu. Ba xatta ida balaga, bam jot, ashuddahu, digg dooleem, te mooy 35 at nee nañ. Wa balaga, mum ba jot, 40 sanatan. Dafa am ñoo xam ne dañ ne wa balaga 40 sanatan moo firi rek ashuddahu, waaye am na ñu ne déedéet, wa balaga 40 sanatan dañ ko cee atif. Am na 35 at, romb ko ba àgg ci 40 at, ndax 35 at mooy digg doole. Boo xoolee sax ci suñ tëralini àddina yi, 35 at dafa am solo ci dundam nit ki, ndax mbootaay googu ñuy wax Munazamatul Umamil Mutahidati li Tarbiyati wa Thaqafati wal Ulum, ñi koy tënkee ci anglais UNESCO, mooy UNESCO, moom ba muy définir sën dañoo jeune, muy xale, dañoo wax ne mu ngi ko dalee ci 18 ya ba ca 35 ya. Digg boobu ci la ko tënk. Nga gis ne ndekete suñ diine ji it kat waxoon na 35 yooyu. Kon nga gis itam suñ réew mi fii dañoo wax ne pour nga jiite réew mi, boo bëgg a poser candidature pour nekk président de la République fii ci Sénégal, say at lum néew néew dana mat 35. Kon ndekete loolu kat tam dëppoo na ak li nga xam ne moom la suñ diine waxoon. Ba mu dem nag ba am 40 at, qaala, mu ne rabbi, borom sama, awzi'ni, yankiwal ma, an ashkura, ma sant, ni'mataka, sa xéewal, allati, xéewal nga xam ne, an'amta alayya, xéewal nga ko, wa ala walidayya, ak samay waajur. Yàlla, maa ngi lay ñaan nga yankiwal ma ma sant sa xéewal yi nga ma xéewal man, xéewal ko samay waajur, te mooy wéetal Yàlla, gëm ko. Wa an amala, te maa ngi lay ñaan it nga dimbale ma ma jëf, saalixan, lu baax, lu baax loo xam ne tardaahu, da nga ko gërëm. Am na ci solo nag, loo góorgóorlu di kër kër yi di def lu baax, bu ko Yàlla gërëmut it amul njariñ de. Kon marhaban awal baay, marhaban baay Jaañ, marhaban bikum, macha Allah, jazakumullahu xayran. Ñu ngi ñuy suivre ñoom itam ci Facebook bi. Wa an amala saalihan, ma jëf lu baax loo xam ne tardaahu, da nga ko gërëm. Wa aslix, na nga yéwénal lii ñeel ma, fi zurriyati, ci samay doom ak samay sët. Maa ngay ñaan nga def leen ñu baax ñoo xam ne ñoom ñëpp dañuy gëm. Seydina Abubakar ñaanoon na loolu, moo tax itam doomam yi ñëpp ñoo nekk ay jullit, ay soxnaam ñëpp nekk ay jullit, baayam ak yaayam nekk ay jullit, te saxaaba yi moom loolu moom la ko ci Yàlla teraangaale. Ñaan na Yàlla, ñaan Yàlla boog mu xéewal ko, mu yankiwal ko mu sant xéewalam yi, waaye itam mu jëf lu baax loo xam ne Yàlla dana ko gërëm. Xam nga ni dana def lu baax, waaye nag fekk Yàlla gërëmu ko, su boobaa dara la ci mënut di. Looloo tax nag nga dégg nag boroom xam-xam yi di moytuloo nit muy tiitaroo jëfam ju baax.
Parce que jëf ji li muy baax baax xamut Yàlla nangu na ko mu déet. Bu ko Yàlla nanguwut, zéro la di. Na nga ma yéwénalal samay tëb, samay sët. Inni man tubtu, tuub naa, ilayka, jëm ci yow, wa inni, te man, minal muslimina, bokk naa ci jullit ñi. Ulaayika, ñuy wax wax ju mel noonu, alladina, mooy ñi nga xam ne yutaqabbalu, def na nangu, anhum, ci ñoom, axsanu ma amilu, la gën a rafet ca lañ jëfoon, wa yutajaawazu, def na jéggal, an sayyi'aatihim, ci seeni ñaawteef. Fi ashaabil jannati, dañuy bokk ca ñooñ aljanna, waada sidqi, mooy dëlab dëgg, alladi, ba nga xam ne kaanu, nekkoon nañu, yuwaaduna, di leen ko dël. Mbokk yi, ñu ngi ci jotaayu tafsir bi ba léegi, 15 heures te mooy 3 waxtu dem na ba tegal 42 simili. Walladi, ki nga xam ne nag moom, qaala, wax na, li waalidayhi, ñeel waaji ñaari waajuram, ne leen uffin, acca waay, lakuma, ñeel leen. Nga xam ne buy wax ak ay ñaari waajuram naan leen ah, di leen jànni, di leen gëdd. Yemut foofu, mu naan ataidaani ni, ndax da ngeen may tëkku, an uxraja, ñi di ma génne ci bàmmeel, ma wax ñi naan ma bu ma dee, bu ma dekkee, nangam ak nangam. Dañuy wax caaxaan rek, loolu amut. Waqad xalat, te weese na, alqurunu, maase, min qabli, lu ma jiitu. Am na ñu fi jiitu woon, xeet yu yàgg yi, ñooñu ba léegi kenn dekkeegut. Man ngeen naan ma bu ma dee, bu ma defee nii, bu ma dekkee, loolu di ay caaxaan rek. Waxuma, ñoom ñaari waajur, yastaxisaani laa, ñu ngi ñaan Yàlla, di xettaliku ci Yàlla naka way la ka taskare ñeel na la. Amin, ndax dangaa wóolu dekki? Inna waadallaahi, naka dëlab Yàlla, xaqun, dëgg la. Fa yaqulu, su ko defee waaja tontu ne maa haada, lii du dara, illaa asatirul awalina, lu dul lii bi way njëkk yi dong. Dafa am benn waay mu ne yéefar ba moom loolu lay wax ay waajuram. Buñ ko waxee daf naan leen eh, topp leen fële. Buñ ne ko boo dee, mu ne loolu di ay caaxaan rek, am na ñu fi jiitu woon, deewoon nañ te ba léegi dekkeeguñ. Su ko defee nag ñoom ñi di ko ñaanal ñaan gu bon. Ndax lan? Ndax lim weddi Yàlla. Ndax lan? Ndax lim leen toroxal, di leen jànni, di leen gëdd, di leen saaga. Dafa am nag ci firikat yi ñu wax ne wax jooju mu ngi wàcc ci Abdurahman ibn Abi Bakrin balaa muy tuub, waaye ndey Aïcha weddi na ko, nee na amut. Ndax Seydina Muawiya dafa yónnee woon ci Marwaan, dafa yónnee woon ne Marwaan ne ko dajaleel waa Madina ñu jaayanteeg sama doom Yazid pour bu ma fi jógee mu jël xilaafa gi. Abdurahman ibn Abi Bakar ne ko loolu moom d'accorduma ci, parce que loolu ak xirqaliya la, maanaam diinay xirqal la, te mooy buuri Room ya, Hercule, buuri Room ya nañ Madiyatu, ndax yonent Yàlla Muhammad moom diineem amut doonante, diw moo fi nekkoon, jóge ko na fi rek, doom ji moo koy doon par force doon. Mu ne ko loolu amut ci lislaam. Seydina Muawiya bi mu nekkee ci nguur gi, gannaaw boo xamante ne xëccoo na ko Seydina Aliyu ba Seydina Aliyu far mujj génn àdduna, Seydina Xasan sampe dem tuuti, gis ne daal du mën a continuer guerre bi, mu ne nañ waxtaan juboo. Ñi waxtaan ca condition yi, bokkoon na ca condition yi mu wax Seydina Muawiya ne ko nguur gi boo fi jóge ko, xilaafa gi du doon doonante, da nga koy bàyyi jullit ñi tànn ka leen neex. Xam nga nguur dafa doy waar, dafay dem ba day jël sa xel mi. Boo ko xasee mos, boo ko mosut moom sa kumpa la, waaye boo ko mosee lim lay jaral dana bëri de. Pour nga dem ci ba mu yàgg nga naan da nga koy wàcc, da nga koy delloo, yombut. Seydina Muawiya nag bëgg fal doomam. Booba la daal di woo ay nit, wax ak ñoom ci koñ, ne leen dama bëgg daal bu nit ñi dajee pexe yoo xam ne buñ ko defee rek loolu dana commencé siiw te du doon du jóge ko ci sama làmmiñ. Waaw, xam nga politique gu état, loolu bëri na lu état di def lu mel noonu de, wut ñu koy waxle, loolu danay am de, état yi danañ koy def. Ma ne léegi am na benn waykat bu ñuy wax Rabiatu ibnu Amir, ñu koy wax Miskin Addrami, Rabiatu ibnu Amir Addrami. Moom ba gaa yi dajee di def discours, kenn ku nekk jóg di wax, di tagg buur bi rek Muawiya, kenn ku ne di wax. Moom nag mu daal di def benn xasidaam, dem dem ba mu yàgg, ca biir xasida ba mu ne: bani xulafa illahi mahlan fa innama yubawwi'uha arrahmanu xaytu yuridu ida alminbaru algarbiyu xallaahu rabbuhu fa inna amira almuminina yazidu. Fekk am na ñuñ préparé pour tàcc pour loolu. Yooyu yëpp dañ mise en scène lay doon boo xam dañ koy organiser. Am na ay tàccukat yoo xam ne préparé nañ leen pour loolu, pour bu ñu waxee loolu rek tant bi yëngu, raj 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 raj, yuuxu yi jàppaloo ca kaw, ñu tàcc ko, wax na dëgg, waaye loolu mooy dëgg, yow kay li nga wax nangam nangam. Ah, message ba jàll na. Ba gaa yi defee seeni discours ba pare, léegi amirul muminina war a taaliq nag. Ah, lu ngeen xam ci ba mu yàgg mu ne waaw, miskin daraami moom lu ngeen xam ci waxam ji? Ñu ne ah, waaye loolu kay sëñ bi moo jaadu, loolu moo war a nekk. Ah, en tout cas wax na de loola kat la.
Gaj falee ni ko sëriñ bi waxee, ngaj falam bëgg a fal doomam. Léegi gaj fal na gaay yi. Noonu la dem ba mu yàgg mu daal di woo nit ñi ne jaayante leen ak man, ne bu ma fi jógee sama doom te mooy Yazid mooy falu. Ñoom ñëpp ñu jaayanteeg moom ca loola. Ñoom ñëpp ñu jaayanteeg moom ca loola. Ñu ne nag léegi li des mooy ñu wër nag yeneen capitalu lislaam yi, fu demee ni Makka ak fu demee ni Madinatul Munawwara. Abdullah Ibnu Omar dafa bañ ba laal ca weer wane du fi amee. Abdurahman Ibnu Abi Bakar mi itam dafa bañ ba laal ca weer wa fii la amee. Ñu ne nag ba mu bañee, ñu ne booba la Muawiya wax ne waa yéen na kii nañu dimbale waa joo xam ne moom ba ñuy wax naan ataidaani ne an axraja waqad xalatil qurun min qabli, te moom la moom moomu tey mu di ñu tànqal di naan fii la ak faa la. Ñu ne nday Aïcha ba mu ko déggee daf ne noonab Yàlla bi kàcc na. Loolu ñun ci alquran lenn moo wàcc ci ñun ci alquran mooy aay yi nga xam ne ñoo ma setal bañ ma tuumaalee. Mu ne nag moom moomu mooy ki nga xam ne ba muy ñëw ba baayam di ñëw boobu mu ngi ci ndiggal baayam, te boobu baayam ab yéefar la woon. Yonent sallallahu alayhi wasallam di rëbbu baayam. Waaw, teewe naa yonent di rëbbu baayam te boobu moom mu ngi ci ndiggal baayam. Kooku kay moom lañ war a wax ay mbiram. Moom moomu di wax ne di bëgg a tuumaal Abdurrahman ibn Abi Bakrin radiyallahu anhuma. Kon daal weddi nañ ne laaye jooju wàccut ci moom. Ulaayika ñooñu alladina mooy ñi nga xam ne xaqa yey na alayhim ci ñoom alqawlu baat, alayhim ci ñoom alqawlu baatam mbugal fii umamin ci ay xeet yooyu xat xalat weesu na min qablihim lu leen jiitu woon, minal jinni ci jinne wal insi ak i nit, innahum naka ñoom kaanu nekkoon nañ xaasireen di way perte. Mbokk yi, 15 heures dem na ba tegal 49 minutes. Ca kanam incha allahu danañ yeewal dars bi, waaye bu leen fàtte rek ne yéen a ngi ci Xawsul Bariyati FM di ko déglu, yéen a ngi ñuy suivre tam ci Facebook bi, da ngeen ñu déglu tam Kaffrine FM bu 18 heures jotee, da ngeen ñu jot itam ci groupe WhatsApp yi incha allah. Wali kullin ñeel na kumu ci ñoom darajaatun ay daraja mimma amilu ci lañ jëfoon. Kenn ku nekk ci ñoom buñ jëfee jenn jëf ji ba mu pare, suñuy fayeeku duñ bokk luñ fayeekule. Waxoon naa la ko fi keroog ne la loolu ci fonctionnaire yi mën nga koo comprendre. Da nga gis fonctionnaire boo xam ne ñaari fonctionnaire yoo xam ne ñoom ñëpp ay jàngalekat lañ. Kii sax moo ëpp heure yi muy jàngale de, waaye borom heure yu néew yee ko ëpp lu muy fayeeku. Wali kullin darajaatun mimma amilu ñëw na di ca diplôme ba la, ca enceinte ba la, ca grade yi lay doon. Yàlla it noonu la de. Da ngay gis ñoo xam ne ñoo bokk julli ci jenn jàkk, da ngay gis ñoo xam ne ñoo bokk ku nekk woor 30 fan wala 29 fan, waaye bu fayeeku jotee duñ bokk luñ fayeeku de, ndax bokkuñ woon nuñ koy defee, bañ koy def bokkuñ fuñ taxawoon. Jànguñ fi woon keroog démb bi Abu Hurayra ta waxee ne moom buy xalaat day xalaat ci mbindeefi Yàlla yi. Mu ne ko sa xalaat bi moo gën jaamu Yàlla ak at. Abdullah Ibn Abbas ne moom day xalaat ci dee. Mu ne ko sa xalaat bi benn waxtu moo gën jaamu Yàlla ak 7 at. Kële di Seydina Abubakar moom ne moom li muy xalaat mooy nan lay def ba bu yowmal xiyaamee Yàlla def ko mu rëy rëy goo xam ne bu duggee safara day fees, benn ku bokk ci xeetu yonent sallallahu alayhi wasallam dootu fa mën a dugg. Mu ne ko yow sa xalaat bi moo ëpp jaamu Yàlla ak 70 at. Ñoom ñëpp xalaat lañ def de, waaye wali kullin darajaatun mimma amilu. Wali nu waffiyannahum ak ñi matale leen amaalahum seeni jëf, wahum te ñoom laa yuzlamuuna deefu leen tooñ ba wàññil kenn lu baax lum defoon ñi ñàkk ko ko fay, wala ñu yokkal kenn lu bon lum defut ba pare ñi markeel ko ko pour fay ko ko. Wa yawma yu'radu bés ba nga xam ne def na gaaral alladina ñi nga xam ne kafaru weddi nañ ala naari ci safara, ne leen azhabtum demee ngeen tayibaatikum seen way neexee fii xayaatikum dunya ci seen dundab àdduna ba da jegee jeex, wastamtaatum ngeen bànneexu biyaa ci àddina, fal yawma tey nag tujzawna def na leen fay azabal huuni mbugalam doxodal bi maa kuntum ci li ngeen sabab si li ngeen nekkoon tastakbiruuna di rëylu fil ardi ci suuf bi xayril xaq ci lu dul dëgg. Li ngeen doon rëylu ci kaw suuf bi xayril xaq ci lu dul dëgg, wa bi ma kuntum Ak ci sabab si li ngeen nekkoon tastakbiruun, wa bimaa kuntum, ak ci sabab si li ngeen nekkoon tafsuquuna, di génn ak topp. Nee na yowmal qiyaam dana am ñoo xam ne lañ leen di wax mooy yéen kat lu baax la ngeen amoon, noosee ngeen ko ci àddina, jeex na. Yéen tey fii dara du ngeen ko fi jëlee lu dul am mbugal, wal iyaazu billaahi. Da ngeen a demee seen yiw wa, da ngeen a yëy seen aw jiw. Moo taxit dégg nga la waaja doon way ca ba ñuy gone lañ doon dégg ñu ko doon way naan bu ñuy raadu ngay ràddax ndiku, bu ñuy peese ngay piis, te boo ne piis pees dal la. Loolu ay woy wu siiwoon la. Ni ñuy raadu ngay ràddax ndiku. Raadu mooy mbay mi ngay njëkk a def, boo jiyee ba mu sax, mbay moom moo tudd raadu. Ràddax ndiku mooy ngay fudd ci sa kawab lal, nit ñi raadu ngay ràddax ndiku. Moo taxit bu ñuy peese ngay piis. Ñi ñu demee ba seeni tool ñor ñuy peese, yow comme bayoo woon piis dafa sës di, te boo ne piis boo sàgganee pees dana la dal, ndax yow doo amoo loo jëndee piis, piis ab jàmbur boo ko laalee ñi mbéj la. Mooy ñi doon noos àdduna, seen àdduna yëpp ñu noosee ko, ñooñu la Yàlla wax naan tey nag mbugal la, mbugalam kese ngeen fii dese. Lu tax? Ndax dañoo noose woon seen àdduna. Dégg ngeen sëriñ bi danay nettali xissa boobu, waajee nga xam ne dafa dem bay dee, xelam nekk ci jën. Yàlla daal di xiir malaaka yi ñu rung aw jën, yóbbu ko ci genn géej, ab nappkat napp ko, ñëw ñu jaay ko, soxna si jënd ko, daldi ko ko defaral, togg ko, mu lekk ko. Ba mu ko lekkee rek dee. Beneen waa joo xam ne moom jullit la, dem ba dee dikkal ko, xelam nekk ci jën. Yàlla xiir malaaka yi ñu rungu aw jën, jën wa dem ca géej sàngam, ñu jàpp ko, soxna si jënd ko, toggal ko ko ba dara desut lu mooy lekk ci des rek, ñu fel ko mu xëpp, mu dee noonu ba léegi lekkut ci jën ji. Mu ne malaaka yi laaj Yàlla ne ko lii nag lan la? Ah, kii sa waay la ak sa soppe la, benn soxla siyee ko dese woon ci àdduna nga xañ ko ko. Kee sab noonu la, benn soxla siyee ko dese woon ci àddina nga may ko ko. Mu ne waaw, parce que kële lépp lu ma mos a defal ci lu baax ci àddina fay naa ko ko ba mu des benn affaire. Ma bëgg nag bu ñëwee àllaaxira fii du fi dese lu dul musibam kese, mbugal kese lay dese. Moo tax ba mu desee benn soxla ma fajal ko soxlaam sa mooy lekk jën woowa. Mu ne kii di sama soppe bi nag, lépp lu mos a def, lu ma mos a def ci lu ma naqari ci àdduna rek fayeeku naa ko ci alalam, ci njabootam, ci jëmmam, ba mu des benn affaire boo xam ne tooñoon na ma ko te fayeekoo guma ko te bëgguma mu am àllaaxira benn problème. Moo tax ma tas yaakaaram ji nii, mbugalee ko ko ngir lan? Bu ñëwee àdduna aw yiw kese la fi amee. Ah, kon wa asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wa asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Amat na bu ngeen bañee mbir fekk moo gën ci yéen, amaana bu ngeen bëggee mbir foog fekk moom baaxut ci yéen de. Kon nag ñi nga xam ne seen àdduna yépp dañ koo noos, ñooñu lay wax. Loolu nag tekkiwut benn yoon ne ku noos fii rek boo demee fële safara nga jëm, tekkiwut loolu de. Léeg-léeg sax am koo xamante ne ni mu lay gënee fii aw demin, buñ demee foofa noona la lay gënee demin. Loolu mbaax ak Yàlla àgg na foofu di. Am na ñoo xam ne Yàlla da leen di teral fii teraanga joo xam ne ñëpp naan kii kay moom wax dëgg Yàlla. Da nga gis koo xamante ne alal jam am bari na bari goo xam ne pour nit ñi maandu ci dana tëde, waaye xam nga ni lii lewut, waaye ma ne xam nga ne gis nga ay da ko ay dóor dóorkatu martu man yow alal yi nangam nangam. Koo xam ne waxuma la dara, waaye alalam jëla muy bëri bëri, même su fekkee alal ja lewut, bàkkaar yi ko nit ñay gàddul ca jëw yi rek, boo sàgganee buñ ko fayee far mu mën koo dugal aljanna far di. Kon ma ne la léeg-léeg nga gis koo xam ne la mu am ci teraanga ci àdduna, boo sàgganee àllaaxira nam la rawee fii na la lay rawee àllaaxira, am na de. Kon bul gis mukk, toujours damay wax ne bul gis alal bëri ba tax nga ne lewut, loolu moom njuumte rawut loolu. Ndax Qaaruuna alalam ju bëri jooja, ndax mënoon nañoo jàng nañ fenn fu ñu waxee ne alal ja lewutoon? Moom kay xanaa dafa dem a dem ba mu yàgg leneen feeñ ci, leneen feeñu ko, waaye alquran moom waxuñu ne alalam ja dafa lewut. Waaye ma ne bu fekkee Qaaruuna sori na, Seydina Usmaan alalam ja bëri na de. Xoolal ku demee ne Abdurahman ibn Awf, xam nga ne alalam ja bëri na de. Seydina Usmaan moom nga xam ne lim amoon ci alal, xoolal lam saraxe rek nam toll woon. Njëgg moo xam ne ñëw na ñëpp di njëkkalante lépp, mu ne def naa ko ci yoonu Yàlla. Xam nga ne ku amoon alal ju néew boo ko defee dootoo jéggi de, parce que da ngay daanu. Waaye alal ja bëri naa bëri ba lam saraxe noonu terewul dese na rasumaal boo xamante ne terewul dafa continuer di nekk xaniyu.
Kon bul mës a dégg ne alal ja bëri na tax nga yaakaar ne dafa lewut. Yàlla lottut ci nit mu jox ko alal ju bëree bëri te fekk na lépp lew na. Kon mbokk yi, fi ñu toll nii 15 heures te mooy 3 waxtu daa dem ba tegal 57 simili. Kon mën nañoo taxaw ci laaye jooju di aaye 20 ci suuratul Ahqaaf, ci page 504, ci 504, ci njeexte page boobu. Bu subaa buñ dellusee ñu dalee ci page 505 bi. Kon ñu ngi ñaan Yàlla def ci ñu dégg ak topp, def ko ci yéen. Luñ ci wax ci xataw, yal na Yàlla jéggal ñu ko. Luñ ci wax ci sawaab, yal na Yàlla bindal ñu tuyaaba ji, yal na Yàlla àggali firi mi. Ñu ngi sàkku kenn ku nekk fa mu nekk mu jàng fatiha, jàng salaatul fatiha, ñaanalal ñu suñ sëriñ si ñu jàngal. Yal na ñu leen Yàlla fayal, yal na Yàlla aaral ñu leen, Yàlla sàmmal ñu leen. Waaye di ñaan itam fépp fu kilifa ak nekk diine nekk ci Sénégal ak ci fudul Sénégal, yal na ko Yàlla sàmm, yal na ko Yàlla aar. Waaye bëgg nañ ngeen beral ñu ñaan nag ñi nga xam ne ñooy borom rajo yi, muy Xawsul Bariyati FM, kilifa ga di maam sëriñ maam As Ñas ak njaboot ga nekk foofu ci kër ga ak njaboot ga aju ci moom yépp. Waaye ngeen ñaanalal ñu itam Alxaaji Abdoulaye Wilane di meeru Kaffrine, nga xam ne mooy borom Kaffrine FM, ngeen ñaanalal ñu ko Yàlla. Ñu ngi ñaanal ñi nga xam ne tam ñoo bokk ci àll yi, waaye ñi ngi ñaan ñi nga xam ne dañoo bokkoon ci àll ji te Yàlla def ñu jiitu, ngeen beral leen ñaan. Ku demee ni Xalifa Babacar Lo rahmatullahi alayhi, ak ku mel ni suñu maam Alaaji Ali Ndaw ak suñu nijaay Moodu Kanji. Kenn ku nekk kon na jàng Fatiha ak salaatul Fatiha. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallim. Seen mbokkam Taalib Mouhamad Hamadi Thiam moo leen di tàggu ba suba ak jàmm. Shukran lakum.